Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Yéen a ngi suivre seen matinale ci Even Prod Média. Tey la ajuma, ajuma bu nekk nag dama ci feggoo ak Ibrahima Gueye. Oustaz, ñu ngi lay ziar bu wér ci ajuma ji.
Jërëjëf Pape Cheikh Sylla, maa ngi lay fay nuyoo, di la ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ngi seetaan matinale Even Prod Média.
Ajuma, bés bu màgg, ah, yaa ngi ciy waajal xutba bi.
Waaw, ñu ngi waajal xutba. Tey sama dëkk laay xutba ji.
Sa dëkk ngay xutba ji.
Mbuur, incha Allah.
Mbuur.
Fa laay dem xutba ji, incha Allahu taala.
Macha Allah, Mbuur ngay defee ji xutba bi. Mais balaa Mbuur, fii dinañ waxtaane ñaari thème. Xam nga li lëmbe réew mi jamono ji moom mooy xarfa fuufa yeeg yu nu mel. Loolu dinañ si waxtaan. Dinañ waxtaan tamit ci maanaam xarafal jigéen ñi. Mu doon beneen phénomène. Yooyu dañ si waxtaan léegi léegi ak oustaz Ibrahima Gueye. Balaa ngaa dem Mbour. Mbour, Sa thème Mbour lan lay doon?
Incha Allah. Mbour maa ngi, waaw, ci loolu laa bëgg xutba sax, affaire sacrifice. Parce que sacrifice lu spécial la dans le monde mystique. Voilà, ci biir mystique, sacrifice beneen monde la, beneen, voilà, parce que mystique ay porte la, ay chapitre la. Sacrifice nekk lenn ci biir quoi. Donc xam naa dinañ ci jund lenn ci biir, après ma eggalee ko fa.
Profane yi nag ñoom dañ naan mystique rek. Kon bokkul.
Déedéet, bokkul.
Ok, macha Allah. Vous suivez la matinale, nous sommes vendredi donc, et nous démarrons cette matinale par la revue des titres. À la une du journal L'Enquête, élection territoriale, élection au pluriel, donc territoriale, la bataille du calendrier avec un Sénégalais qui fait face à une, oui, qui vote carrément à la une du journal Enquête, qui nous parle de la bataille du calendrier. Enquête qui met à sa une également les photos de Diomaye et de Sonko, l'exécutif et le législatif face à face. Toujours à la une du journal Enquête. Et à présent, point actu, point actu, Sonko osera-t-il faire tomber le gouvernement? C'est la question provocatrice à la une du journal Point Actu. Ces propositions de loi systématiquement rejetées par le Conseil constitutionnel. Le PASTEF tenté par une logique de confrontation. C'est ce que nous dit le Point Actu. Vox Populi nous parle de plainte croisée entre Abdou Sy et Serigne Moustapha. La famille Sy qui se déchire. Abbas Fall qui demande à ses services de procéder systématiquement à des démolitions de maisons en ruine à Dakar. C'est également à la une de Vox Populi. Toujours à la une du journal Cour suprême. La Cour suprême rejette le recours de Ñoo Lank en attendant de se pencher sur celui du FDR. Walf Quotidien, Walf Quotidien, tenue des élections locales, Diomaye souverain. Donc Diomaye qui a la décision. Diomaye donc souverain. La Cour suprême qui rejette la requête de Ñoo Lank sur la date des élections locales. Mercato des Lions, Sarr en Espagne pour montrer ce qu'il vaut. C'est ce que nous dit le journal Walf Quotidien. Sud Quotidien, rejet par la Cour suprême de la requête pour la fixation de la date des élections locales 2027, le calendrier en suspens. Et donc la Cour suprême à la une du journal Sud Quotidien. Le Quotidien, faille dans le système, flou sur le calendrier électoral. La Cour suprême rejette le recours de Ñoo Lank. Le FDR attend la décision du juge des référés. Le président seul maître du jeu électoral. Le Front social aussi à la une du journal Le Quotidien. Le Front social paré pour l'embrasement. C'est ce que nous dit Le Quotidien. L'Observateur, L'Observateur, équipe nationale de football, scandale autour de la billetterie du Mondial des Lions. La DIC s'empare de l'affaire. Interview vérité avec l'infirmier chef de poste de Fadiouth également à la une du journal L'Observateur.
Et le Premier ministre également, les urgences qui pourraient faire de l'ombre au grand oral d'Al Aminou Lo. Toujours dans L'Observateur. Record met à sa une le Lion Jackson, un gros transfert, un gros défi. Mercato donc des Lions toujours, 75 millions d'euros de Chelsea à Aston Villa. Aston Villa, oui, Jackson, donc pensionnaire d'Aston Villa. Les sages se retirent, Serigne Bassirou s'implique. C'est ce que nous dit également Record, toujours en sport. Libération. Libération nous parle de profanation de sépulture au cimetière de Soumbédioune. Huit suspects arrêtés en pleine nuit. Huit suspects arrêtés en pleine nuit en train de profaner des sépultures au cimetière de Soumbédioune. Toujours dans Libération, Ouzin Keïta et compagnie renvoyés en correctionnel. Le doyen des juges sur le réquisitoire du parquet. Sur ça, pour terminer, sur ça, nous parle de Abbas Bulldozer Fall, démolition de bâtiments menaçant ruine dans la ville de Dakar. Abbas Fall met tout à terre. Et qualification de la Coupe du monde de basketball. Les Lions domptés d'entrée par l'Égypte 76 à 67. Moustapha Diop, ailier des Lions. Défendre, oui, défendre dur, sécuriser les rebonds et exploiter les contre-attaques, c'est ce dont a besoin l'équipe nationale de basketball pour rebondir. C'était donc la une des journaux. Et Oustaz Ibrahim, nous pouvons basculer à la version wolof. Bu ñu demee ci wolof bi léegi léegi, kon dañuy dugg benn jingal rek, daal di ñëw ci waxtaan wi. Bu ko defee, mysticisme ak nga ne lan, mystique ak beneen bi bokkul.
Déedéet, déedéet, bokkul.
Ay tiroir la yoo xamante ni yu mat a xam la.
Ay différence la.
Kon léegi léegi. Antenne kon ñu ngi ak Ibrahima Gueye. Ibrahima, kon balaa ñoo dugg ci waxtaan wi ci wolof rek, dañuy tënk lan moo gën a fës ci yéenekaay yi. Yéenekaay yi nga xamante ni moo fi rot, mën nañ ko démarrer ak Enquête. Enquête moom, lu mu ñu xamal mooy élection territoriale yi, xeex ba ma ngay wéy ci kañ lañ koy jàpp, kañ lañ ko dul jàpp. Kon bataille du calendrier, loolu la ñu Enquête xamal ci xëtam bu njëkk. Xëtam bu njëkk tamit, ni ko ñu bari di defee fan yi, mu jël photo Diomaye ak Sonko, daal di leen def face à face, daal di wax sax ne Diomaye ak li mu féetee ci nguur gi ak Sonko fi mu féete ci nguur gi, ñoom ñoo ngi def face à face di xeexoo. Kon Point Actu moom dem fu gën a sori, daal di samp ab laaj, laaj boo xamante ni laaj bu provocatrice la, ndaxte nee na Sonko ndax dina am fitu daaneel gouvernement bi, ndax nag gannaaw bi nga xamante ni lajj na fu bari ci ay recours yoo xamante ni dugal nañ ko ca Conseil constitutionnel ba moom lu mu bëggoon antuwul, ndax Sonko ak ay député am dinañ daaneel gouvernement bi? Loolu le Point Actu di laaj ci xëtam bu njëkk ak benn photo bu Ousmane Sonko. Vox Populi moom daa di ne ay plainte ñoom ñoo am foofule ca famille Sy, Abdou Sy ak Serigne Moustapha, ku si nekk plainte na sa morom, mu doon ay plaintente foofule ca famille Sy, kon njabootu Sy ca Tiwaawan. Kon loolu la ñu Vox Populi xamal ak photo bu Abdou Sy ak bu Serigne Moustapha Sy. Ñoom tam ñu def face à face ni ki Diomaye ak Sonko di defee face à face ci journaux yi. Cour suprême moom daal di nay dàq recours bi nga xamante ni ñoo lànk dugaloon nañ ko ngir rek mu daal di xool li nga xamante ni mooy datu élection yi. Ñu ngi xaar nag waa FDR, ñoom seen bos fan lay mujje. Walf Quotidien. Walf Quotidien moom nee na lii di élection locale yi, Diomaye daal moom moo ko yore ci loxoom, moom mooy def, moom mooy dindi, moom daal décision bi ci loxoom la nekk, bu ñu sukkandikoo ci ni mbir yi tëddee ba fii.
Bu dee front syndical bi nag, moom jàpp na ne mu ngi sur le pied de guerre. Ñoom daal ñu ngi yëglu, bëgg nañ yëngal réew mi, syndicaliste yi. Sud Quotidien moom ñëw tamit ci calendrier bi nga xamante ne nekk na calendrier élection locale yi. Ba tey ñu ngi xaarandi daal fu wànnent di mujjee ki gëtëm, waaye li leer moom mooy Diomaye daal moom mooy def, moom mooy dindi. Faille dans le système, loolu sax la ñu Le Quotidien xamal ne Cour suprême kon dàq na recours ñoo lànk. FDR mu ngi xaar décision bi nga xamante ne day jóge ci juge des référés. Président moom daal moom moo yore cëggalu guyam, lu nga xamante ni moom la ko ci bëgg a def, mën na ko ci def. L'Observateur moom ñëw ci équipe nationale bu football, beneen scandale boo xamante ni waxoon nañ ko fi mu dellu si waat si, moom mooy mbirum jaay billet yi nga xamante ni moom lañ doon jox supporters yi pour ñu dem ca stade ba seetaani gaynde yi. Billet yooyu daal am na ay njaaxum yoo xamante ni def nañ ko ci ba dikk ñëw na ci mbir mi. Waa dikk ci seen bopp ñoom ñoo dugg ci mbir mi ngir leeral ko. Record moom dafa def ci xëtam mu njëkk Nicolas Jackson ak maillot bu Aston Villa. Kon moom jóge na Chelsea dem ca Aston Villa. Chelsea jaay na ko Aston Villa ci lu toll ci 75 millions d'euros. Loolu la ñu jaayee Nicolas Jackson, mu doon transfert bu rëy rëy, doon tamit défi bu mag a mag pour Nicolas Jackson ak Aston Villa. Libération moom ñëw na ci ay nit yoo xamante ni dañu duggoon foofule ca sëkk yi nekk ca Soumbédioune di fa def naka sudul noonu ci ay bàmmeel ak ay yu fa nekk daal yoo xamante ni def nañ ci lu doy waar ba ñoom daal comme dañ ñu ngi leen siy tuumal, dañ leen fa bett nag ci guddi gi, ci xaaju guddi gi lañ leen bett ca sëkk ya nekk foofule ca Soumbédioune ca Médina. Kon Ouzin Keita ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy àndandoom foofule ca kaso ba, doyen des juges moom ak réquisitoire u parquet bi, ñoom daal yóbbu nañ leen ca correctionnel la. Ñu daal di jeexale kon ak Source A. Source A moom Abbas Bulldozer Fall, Abbas Fall kon la tef ci xëtam bu njëkk bu muy maire bu Dakar. Maire bu Dakar daal nee na bépp kër bu amul sécurité ci Ndakaaru nañ ko daaneel, buñ fi bàyyi ba mu indi fi benn jéye. Amul benn kër boo xamante ni amul ay garantie ci wàllu kaaraange buñ fiy bàyyi muy taxaw, lépp la ñuy màbb balaa moom màbb ci kaw nit ñi. Loolu la Abbas Fall xamal ñëpp ñi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi. Loolu kon moo gënoon fës ci yéenekaay yi. Loo ci gën a téye, Oustaz?
Waaw, li nga wax de, li ma ci gën a marqué mooy ñañu jàpp ca
sëg yu Soumbédioune.
Ñuy def yëf. C'est-à-dire loolu li ci danger mooy li daan tiital nit ñi tiitalatu leen quoi. Li daan tiital Tiitalu leen, waaw, loolu beneen mbir la.
Et puis xaaju guddi lañ fay dem.
Guddi nit ñi dañ ko daan ragal. Ñaareel bi aussi mooy nit bu demoon ci sëg day tiit bal ba ñu bëri daawuñ fa nangoo dem. Léegi bu fekkee yooyu nga xam ne moo ñu daan fàttali Yàlla, Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa daan wax ne dee leen bari lu ngeen di ziyaara armeel yi ndax da leen di fàttali dee. Donc li nga xam ne moo ñu daan fàttali suñu Borom tabaaraka wa taala, yëgloo ñu ne adduna bi ñu nekk nii dafay jeex, bu demee ba loolu deñ ba bu ñuy moy Yàlla sax. Subhaanallahi alazim.
Yéeme na.
Adduna bi nag jeex na quoi.
Yéeme na. Léegi dañuy dem suñu thématique bu njëkk, Oustaz, comme yow tey da ngay dem fi nga xamante ni moom mooy ba Mbour pour xutba bi. Dañuy dem suñu thématique bu njëkk, nañ koy dooree ak mysticisme. Ñun mysticisme rek la ñuy wax. Yow bu ñu ñëwee di nga ñu gën a faram-fàcceel ci yu mel noonu. Mais am na benn mbir bu nga xamante ni kii defoon na ko ci Fat Bintou. Fat Bintou kon defoon na benn reportage ci Sénégalais yi ak seen digganteeg lii nga xam mooy xarfa foofa yi, ñu teewlu ko.
Foo dem ci biir Sénégal doo wax te tuddoo lii di mystique. Ñu bari jàpp nañu ni soo aarul sa yaram ñu bëre daan sa kaw. Waaye nag lii di mystique ñu war di ci demee ak xel. Fii ci rond-point bu RTS, communicant traditionnel bi ñu gën koo xam ci wàllum làmb jàpp na ni war nañ ci demee xel bu baax.
Mystique nag ñu ko bëgg bëri na. Ñun africain sénégalais dañu bëgg mystique. Mbër yi la plupart ci ñoom, pour ñoom bu ñu amul mystique rek amuñu dara. Mais avant mystique entraînement la. Avant entraînement da ngay fagaru def sa yaram ba pare. Waaye mystique bu dee moog làmb, Bu dee 100% la ci làmb, mystique ay 4% la ci làmb. Du carrément loo xam ni day apporter làmb lu bari. Ñu ci bëri nag dañu gëm mystique. Bu nu amul mystique du ñu am jàmm. Mais mystique tuuti la ci làmb. Làmb physique, entraînement ba fet dell dis gann, loolu mooy yor mbëri. Xam nga mbëri rek la ñu yàpp, mais franchement parler, sénégalais, africain, bu ñu takkul téere sax duñu am jàmm. Dañu bëgg gàllaaj, bëgg mystique. Pour ñoom bu ñu amul mystique wala amuñu gàllaaj, lu ñu yóotu duñ ko jot.
Mystique, ñu gën koo xam ci xarfa xuufa, ci ñenn ci askan wi jàpp nañu ni moo la mën a dimbali ci lu bëri.
Waaw, jamono ji ne moo toll foofu. Su fekkee da ngay dem fekk si ay mbooloo yu taxaw, foog nga défendre sa bopp. Parce que jamono ji moom, ku dul takku moom, ku sooy romb ñu daan ëw, soo dul taxaw si ëw kat moom nan la ëw yóbbule. Da ngay takku, yow yaay nit, yow da nga takku, yow takku. Sëriñ si sax, sëriñ si fi nekk ñii, ah, ñoom sax dañuy diw si aada bi la bokk.
Aïssatou nekk ab sénégalaise, moom nag jàpp na ni waruñu ci abuser, même su fekkente ni da nga koy def ngir aar sa bopp.
Je sais que mysticisme ak làmb ñoo ànd, mais liñ si boole maintenant, c'est vraiment déplorable entre les animaux yi ñu indi si bëre bi et nekkul loo xam te ne rafet na daal, franchement. Et après tu te dis, hormis ça, derrière, qu'est-ce qu'ils font? Bu fekkee lii rek la ñuy wane, donc si ginnaaw, qu'est-ce qu'ils sont prêts à faire juste pour une victoire en fait?
Déedéet, du mbëri kese, ñëpp a ngi ñaanlu. Fii ku wax ñaanlu ma da ngay wax la neex.
Kon yow da ngay ñaan?
Waaw, mënut a ñàkk. Maanaam ñaanlu def sa bopp, loolu mënut a ñàkk si nit. Maanaam loolu dañ ko fi fekk. Mais li baax daal mooy bul liggéey doomu jàmbur, bul yàq doomu jàmbur, ndax àddina da koo jarul, ndax ala kulli alin dañuy dee te dañuy fekk suñu borom.
Mystique di gën di bëri ci jamono ji, rawatina lamb yi ak lu ni mel. Wante askanu Sénégal ñu ngi bàyyiloo nit ci xel ngir ñu bañ a fàtte suñu borom.
Ok, mystique kon moom mooy li nga xamante ne moom mooy sujet reportage bi. Oustaz, boo xoolee reportage bi, Sénégal, sénégalais digganteem ak xarfa fuufa, diggante bu yàgg la de, ah.
Waaw, diggante bu yàgg la parce que avant l'islam di ñëw la. En fait mën nañu wax ne cosaan la. Éducation la. Bu ñu nee éducation mooy yar nañ ci ay nit, gëmloo leen ko ba ñu gëm ko. Boo xoolee ndaw si mujjee wax léegi, affaire yu éducation la ci moom, parce que baatu mënta ñàkk, xam nga loolu lu garaaw a garaaw la ci réew. Mënta ñàkk, li mënta ñàkk ci doomu aadama mooy lekk ak naan. Waaye mystique moom lu mën a ñàkk la te lu war a ñàkk la nag taxi nag, parce que njëriñ moom da cee mënta bàyyi ko. Loolu mooy règle générale bi. Maanaam mystique ak nun ko mënti tuddee, nan ko tuddee ñaanlu, ñaan, sangu, sangulu, xooju, sangat, nun ko mënti tuddee, tur yi amut solo. Parce que tur yi du problème. Xam nga ñaan moom lu baax la, sëñ bi. Ñaan moom li ci lislaam wax moom maar day taale, ñaan lu baax a baax la. Dégg nga, sangu it amul problème. Sangoo saafara it mën naa bañ a garaaw. Ça dépend ca la ngay sangoo lu mu doon rek la ñuy xool. Loolu wax naa ko, waxati ko. Waaye mystique moom Yàllaa ko décrété ne njëriñ mënu cee bàyyi ko. Waaw, mu des nag nit ki mën a comprendre lan mooy mystique, lan mooy njabar, c'est quoi la sorcellerie. Mooy lan. Loolu mooy li leeragul ba léegi ci bopp sénégalais yi. Waaw.
Kon problème mu pas-pas la, problème mu gëm-gëm la. Mënoo nekk jullit bu mot ba pare gëm sorcellerie.
Mais bien sûr. Amul benn diine nanguwu ko ci diine yëpp, rawatina lislaam nag. Nit ki mënta julli mu baax, woor mu baax, dem Màkka mu baax, umra mu baax, saraxe mu baax, maanaam mënoo def ci diine lu sa borom Yàlla nangu boo bàyyiwul njabarkat yi ak seeni mbir. Njabarkat yi ak seeni mbir, parce que mystique dafa bëri ay chapitre. Njabar dafa bëri ay chapitre, maanaam ñaari kër la, kër gu nekk am na 1190 chambres. Njabar ñaari néeg la, ñaari kër la. Waaw, ñaari kër la. Seen papa daa amoon ñaari soxna. Moom njabar. Yaa ngi dégg? Donc ñaari kër la, lu ñu tuddee magie noire ak magie blanche. Boo duggee ci magie noire, ay chapitre yu dul jeex la. Boo duggee ci magie blanche, ay chapitre yu dul jeex la. Fi sénégalais yi, fi ñu gën a naxe sénégalais yi nag mooy magie blanche bi.
Waaw. Magie blanche mooy la?
Mooy njabar gi ñu taqal diine.
Boo xamante ni dañ koy xoyee diine ba nga yaakaar ne dagan na.
Waaw, maa ko la. Ki koy def ab ustaas lay doon, mbaab imam, dégg nga, mbaab sëriñ daara. Day amub sikkim, di sol yëre yu rafet, yor kurusam di zikr comme ñëpp, fekk njabarkat la. Il faut faire très attention. Parce que kooku moo naqaree identifier, kooku moo naqaree woon sénégalais yi, parce que mbaax lay fisal.
Parce que alxuraan lay tari.
Alxuraan lay tari, alxuraan lay wane. Même da lay wax ne même boo demee ci moom sax dana naan man alxuraan lay def.
Ñooñu ñoo lay wax dama lay seetalee alxuraan. Loolu mooy waxi lan? Dama lay seetalee alxuraan, alxuraan lay seetee. Ñooñu ngay ñëw ne seet baaxul, mu ne la pet yàlla petaaw la tere, mais seet dara newu ci.
Ça li ngay wax yéeme na de, parce que loolu mën na nax jullit bi, ah, mën na jàpp ne comme alquranu karim bii la, alquranu yàlla bii ci lay Seetee ci lay jaar, donc problème amul.
jaar. Xam nga Sénégal ñun dañoo bëgg yàlla, bëgg yonente bi. Keroog wax nga ko sunu émission bi passé. Sénégalais te loolu dëgg la. Sénégal dañoo bëgg yàlla, bëgg rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Da ngay gis nit ñi di daj lu ne ngir yàllaa ko yonentam. Même bu ñu leen bëggee nax, ci yàlla lañ leen nax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Da ngay gis koo xamante ne nii day décider bàyyi njabarkat yi, bàyyi sëriñ toog, bàyyi tout ce qui est mystique, li mu yaakaar ne mooy mystique mu bàyyi ko. Waaye dajeeg benn waay bu mel ni man, mu nax ko ci yàlla, nax ko ci alxuraan. Man alxuraan laay seetee, loolu mooy première pièce, alxuraan laay seetee. Kii ne la man ci alxuraan laay, li may def ci alxuraan laa koy def. Léegi ci alxuraan lay jaar di la noobal, ci alxuraan lay jaar di la sëriñtal, ci alxuraan lay jaar li muy di def, li muy def yëpp di ko tuddee alxuraan, fekk ne loolu ak alxuraan comme yàlla ak yàlla.
Léegi seet moom dafa xew.
Waay.
Ñu ngi ci réseau yi, ñu ngi fépp, kii dafa mën a seet, kii de, et puis sénégalais yi dañu bëgg lool daal.
Oui.
Seet moom ci lu leer moom mënul nekk loo xamante ne islam da ciy ànd.
Déedéet. Xam nga luy seet? Mooy def ay effort ngir xam ëllëgu nit ki wala di ci àddu. L'islam dafa tëj tout ce qui, lépp lu aju ci ëllëg, l'islam dafa tere nga ciy wax. Dafa tere nga ci nga koy jéem a xam, di def ay effort ngir jéem a xam ëllëgu ak noo ko xool, tuddee ko listixaar. Du dagan, dafa xaraam. Listixaaralaate, listixaarlu, yooyu yëpp wérul ci diine, amu ci. Naan damay listixaaralaateeg diw sàngam listixaar, sëñ diw siw, sëñ diw sàngam listixaar, woo nit ki ngir mu listixaaral la, yooyu yëpp existé wul ci diine. Yooyu nit ñee ko fi teg rek.
Yonent bi musul listixaaral benn saxaaba.
Mukk ci àdduna.
Musul seetal nit.
Mukk.
Musul wax nit sa ëllëg lii la.
Déedéet, yonent bi saa sallam musul def loolu. Lu mu wax nit ci ëllëgam, yàllaa ko ko révélé. Moom daana wax yonent bi saa sallam, moom la yàlla waxloo ci alquran ne leen laa a'lamul xayba walaw kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayr. Dan yonent borom bi da ko ne woon neel nit ñi xamoo luy xew ci yow, te bu fekkonte ne sax yow yonent bi xam nga liy xew ci sa ëllëg yow, kon di nga am lu baax, te yonent bi dana am ay problème.
Am na benn terme boo wax léegi, xayb. C'est un mot arabe, mais domaine réservé bu yàlla la. Moom mooy alimul xayb. Léegi kon lépp loo xamante ne lu nëbbu la noonu, il faut que ñu définir ko tamit pour nit ñi comprendre ko. Dafa am foo xamante ne dafay wane pouvoir yàlla. Yow boo fa duggee nga wane ne xam nga ko wala nga gëm ne keneen xam na ko, sa gëm yàlla dafay màbb. Xayb ci la bokk.
Xayb ci la bokk, maanaam woote woo na yow da ngaa am, da ngay xam lu fàddu, loolu dafay yàq imaan.
Lu fàddu.
Lu fàddu, waaw, lu fàddu da ngay yàq, day yàq imaan. Maanaam nit ki mënta nekk ku gëm yàlla fekk mu ngi gëm ne moom day xam lu xewagut. Muy benn. Yow mi dem ci koo xam ne nee na da lay gëstul sa ëllëg, da lay gëstul sa avenir, dem gi nga dem ci moom, yonent bi nee na islam da lay suspendre 40 jours yoo xam ne loo jaamu yàlla du baax. Ñëwaguñ ci mu wax la nga gëm. Maanaam dem gi nga dem ci moom, wala nga woo ko téléphone, wala nga fekk muy live ci TikTok bi, nga dugg ne ko damaa bëgg nga seetal ma. Fekk ko muy live nga dugg ne ko damaa bëgg nga seetal ma, mbaa nga woo ko téléphone, mbaa nga yóbbante, mbaa nga envoyé message, mbaa vocal. Mu ne la fotool sa loxo bii nga won ma ko. Yooyu yëpp ci jëf jooju rek, islam nee na la 40 fan loo defal yàlla bëggut. Bu fekkee nag jëflante ngeen, jokkaloo ay kàddu, mu wax la nga gëm, nga ne ko sii sëñ bi li nga wax ne day dëgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na weddi nga alquran, maanaam nekkatoo ab jullit, da ngaa war a tuubaat dugg ci diine.
Parce que boo xoolee ba ci biir mbir mi, gëm yàlla la wala weddi yàlla?
Ah oui, c'est ça.
Parce que bu dee xam nga yàlla, parce que loolu tamit problème la, ah. Xam kan mooy Allah, xam lan mooy sañ-sañam, kàttanam ak fu mu yem.
Ah oui.
Moom mooy yàlla.
Oui.
Képp ku dul moom mbindeefam nga.
Bien sûr.
Moom moo mën, keneen mënul.
Oui.
Mais nit ki lu muy gën a xam yàlla, di ko gën a mën a wóolu, di ko gën a mën a dénk boppam.
Gis nga bu ñuy ñaan yàlla, nañu ñaan la compréhension parfaite de la religion. Loolu mooy, man jàpp naa ne sax compréhension moo ëpp doole xam-xam. Comprendre, maanaam comprendre lan mooy sa diine, comprendre kan mooy yàlla, comprendre lan mooy sunna, comprendre yenn principe yi ci diine yi. Boo ko comprendre, Loolu jàpp naa ne moo ëpp doole nga fees dell ak xam-xam te comprendre li xew. Parce que li jaxase mbir yëpp mooy loolu, mooy nit ku fees dell ak xam-xam bu toogee di wax wax yoo xam ne nit ñi dañ ciy riir di ci jaxasoo. Beneen bi mooy jéem a gëm ne am na ñu mën a xam ëllëg, maanaam ay seetloo gisaane loog yooyu ak wax ci ëllëgu nit ki. Dafa am benn danger bu ci nekk. Te danger bi xew-xew bi xew mais firndeel na ko. Mooy waa ji rey xale bi. Firndeel na ko parce que kooku li waral mu def sacrifice ba rey gune gi, parce que sacrifice aussi beneen dimension la ci biir mystique, xëy na dinañ ci ñëw. Mais li waral mu rey gune googee, ci li enquêteurs yi wax, ci liñ jot ci ay information, mooy benn njabarkat bu mu dajel, benn mara bu mu dajel, mara bi gëmloo ko ne sa ëllëg mën naa gën a neex boo defee tegtal yi ma lay wax. Xoolal, gëmloo ko ne ëllëgam mën naa gën a neex, di ko wax ci ëllëg, moo yóbbee waa ci musiba yi. Te loolu bëri na ñu muy dugal ci ay musiba. Dem ci njabarkat mu seetal la, wax la say ëllëg. Démb rek ñu ma envoyé benn audio boo xam ne benn njabarkat moo ciy wax, mu ngi naan soxna si sa jëkkër day waaj a takk ñaareel. Xoolal wax yooyu, sa jëkkër day waaj a takk ñaareel te ab làkkat lay takk. Xoolal information yu détail yooyu nga ne yow xam nga ko. Sa jëkkër day waaj a takk ñaareel te ab
Waaw, mais dafa dox nag parce que nit ñi seen njariñ la ñuy wut. Mais fii waxuñu ne amul njariñ, waxuñu ne amul résultat, dañ ne dafa daganul.
Non, njabar amul njëriñ. Bokkul ak sàngara. Bokkul ak sàngara. Sàngara dafa araam, mais Yàlla nee na am na njëriñ gu ci ne. Carte xaalis dafa araam, mais Yàlla nee na am na njëriñ gu ci ne. Bokkul ak seet. Seet amul njëriñ, du àdduna, du àllaaxira, du ci lu feeñ, du ci lu nëbb. Amul benn njëriñ. Moom la suñu borom wax ci anam wa yataallamuuna maa yadurruhum wala yanfauhum wa laqad alimu laman ishtaraahu maa lahu fi l axirati min xalaq. Ñetti wax la. Borom bi nee na njabar gii muy mystique mii ngeen di dem, lu leen di lor dong nga ciy nekk. Loolu décret la. Lu leen di lor képp a ciy ne, waaye du ngeen ci mës a jële njëriñ. Muy benn, muy ñaar. Ñetteel bi, borom bi nee na ñi ci nekk nag bu yomal qiyaama duñ fayeeku, maanaam amuñ fa benn cër bu ñuy cëru yomal qiyaam, muy njabarkat yi ak ñi dem ci ñoom.
Waaw, mais dafa nekk lu am solo, lu rëy rëy ci pas-pasu nit ki, mais dafa mel ni moom mooy suñu problème bi gën a rëy ñun africain.
Oui.
Pour nga gëmloo ñu wala nga yóbbu ñu ci ñu gëm Yàlla, wóolu ko.
Oui.
Loolu problème la pour ñun ah.
Bon, bu rëy rëy, parce que boo seetee li ay di njàmbat mooy gune gii nga xam ne moom la ñu faat, yal na Yàlla yërëm ko.
Ndey Bigué.
Ndey Bigué Sène, yal na Yàlla yërëm ko. Ndeysaan, démb rek am na koo xam ne seen ci dëkkandoo yi la. Foofa moom fa mu dëkk woo na ma téléphone, wax wax yu rafet ci gone gi, ni mu meloon ak yarom ak ni mu doon jàppalee waajuram. Élève la woon, waaye da daan jaay ay njaayantu yoo xam ne da ko daan dimbalee, ndeysaan, ki nga xam ne mooy maamam dem nekkaloon. Mais da ngay comprendre ne li ko nit ñi seedeel yëpp dañ ko seedeel diine. Boo xoolee photo yi, day muuru, day sol lu jot, day nangam sangam nangam. Donc da ngay gis ne ñun Sénégal mën nañoo yar nit ki ci question fiqh, mën nañoo yar nit ki, gëmloo ko muuraay, mu muuru, di sol yu rafet, di sol yu jot, bàyyi mees ak gerefaas ak sol yu dang ak yu xat, gëmloo ko ba muy respecté waxtu juróom, di julli, di woor, di dem Màkka, di def yëf, di jaamu Yàlla daal. Mais da ngay gis ne pas-pas bi mu war a am dëgg, confiance bi war a dox, jokkoo ak wóolu Yàlla bi war a dox diggante moom ak borom bi tabaaraka wa taala, ak yaakaar Yàlla képp te doyloo ko te gëm ne soxla boo manti am, boo jàppee sell, yëkkati say loxo, adressé ko Yàlla, mu dégg la te mën na la ko fajal. Yem ci loolu, foofu la problème bi ne. Éducation boobu lañ amul.
Te loolu moo ëpp solo.
Mooy lépp.
Loolu nag dem fa dina jafe, mais parce que tamit xëy na ñun dañuy tari nii rek, mais duñu xam buñ ne qul huwa allahu ahad, ahad mooy lan? Allahu samad mooy lan? Ahad mooy lan? Samad mooy lan? Buñ ne Yàlla moom mooy, parce que alxuraan moo lay wax kan mooy Yàlla, moo la koy présenté. Ci noonu ci nga koy xamee ba nga xamante ne di nga xam ne moom mooy borom kàttan, moom moo fi nekk bi fi kenn nekkul woon, moo fi nekk bu fi kenn nekkul, moom mooy mu dabbiral amr, moom mooy administré. Guddi gi day ñëw, bëccëg gi day ñëw, fii day am tremblement de terre wala fii day dal, ndox mi dañ koy jëfandikoo wala déet. Mais yooyu ñun yooyu lañ dul xam ñaare, dañuy tere rek di dem.
Gis nga Sylla, li may bàyyiloo xel parents yi mooy dafa am lu ñu tuddee éducation spirituelle. Parents yi dañuy def éducation morale ci kër yi, bal ci école yi, éducation civique, éducation nangam nangam nangam, dañuy yar njaboot gi, mais dafa am lu ñuy manqué lu tudd éducation spirituelle. Gis nga, spirituel, cheminement la, éducation la, yar guñ ci yar njaboot gi la. Mais ñun dañuy def le contraire.
Ñun pour ñun éducation spirituelle mooy fexe ba xale yi di julli. Bu julli fajar jotee, acca jóg leen, jóg leen, julli jot na. Tisbaar, acca bismillah, julli leen, julli leen. Fekk loolu ay acte la yoo xam ne à tout moment seytaane mën na ko manipuler ba nit ki yem ci acte yi kese. Mais dañoo war a yar nit ñi, yar njaboot gi ci gëmloo leen, am leen am jox leen confiance seen diggante ak seen borom. Xam leen ne wërsëg mooy Yàlla moo koy joxe, Yàlla mooy xañe, Yàlla mooy joxe lu ñu yàgg, Yàlla mooy wërsëg, Yàlla mooy def, Yàlla mooy loolu. Ñi ci gën a bénéficier, xam nga ñan la? Diaspora bi.
Waaw.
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 Diaspora bi.
Foofu boo amee diine, souvent diine bu leer lay doon.
Ah oui.
Boo ko amul, amoo ko.
Non, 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 foofu moom da ngay
Mais boo koy am, da nga koy téye, da ngay am connexion wala doo am connexion. Ñun nag suñu problème mooy affaire dafa, ah bon, Sénégal rek laa dégg ñu ne Yàlla kese moom, Yàlla dafa ratax quoi. Waaw oustaz, loolu moom nan lañ ko mën déggee? Yàlla kese wóorul, dafa ratax.
Xam nga li indi jafe-jafe bi?
Wax jooju rëy na.
Mais sama gaañ ñoo koy gëmloo nit ñi. Ñi yenn ustaas yi ñooy wax yooyu de. Da ngay gis ay ustaas fii di gëmloo nit ñi ay takk. Man gis naa ci télé ustaas, benn ustaas toog naan man damay sangu, damay takk.
Moo ay imam yu takk ay téere tamit gis nañ ko.
Loolu mooy problème bi.
Xam nga boo gisee imam bu takk ay téere ba fees pour nga.
Mais da ngay gis xale boo xam ne Europe lay juddoo, diaspora bi, yal na Yàlla fay leen. Man damay jëflante ak ñoom ci lu bari. Ñoom bu ñu juddoo foofu, da nga ciy gis, da ngay gis xale, maanaam benn parent bu jógee fii dem Europe, am fa njaboot, njabootam bi gën koo wóolu Yàlla. Ba léegi nag ñoom bu ñu leen GPW ay téere xarafu fa ak yooyu noonee, da ngay gis xale yooyu dañ koy bañ. Dañ koy bañ léeg-léeg sax pour ñu nga gis. Man am na ci benn parent boo xam ne dafa ma bëggoon boole ak doomam pour ma waxtaan ak moom, mais xale bi dafa bañ parce que dafa ne Sénégal ñëpp dañuy def cirque. Maanaam en fait, c'est-à-dire dëgg la, loolu ak xaabaabal la, waaye loolu moo feeñ ñun julli yi ñuy julli ak woor yi ñuy woor, dem jàkka yeeg yooyu. Da nga gis ku bëgg diina xër lool, waaye day jàpp ci bagage yi.
Waaw, xale yi peut-être génération bees, mais seen nijaay yeeg seen maam ya nekk Europe moom, yenn saa nga gis si ku dagg bii, non, foog ma dem defaru jiwaat.
Ah oui.
Dem xoola dugg ci ruq yeeg dem ci àll bi, nee na bagage yi foog mu yeesalaat ko parce que voilà dañ ko
Gëm-gëm daal, gëm-gëm bu garaaw la. Te man wax dëgg Yàlla, nit ñi war nañ cee yeewu, nit ñi war nañ cee yeewu, parce que damay faral di wax ne njabar kenn rek a ci jëriñu. Muy njabarkat bi.
Waaw, ñoom moom am nañ chance. Ñoom fayuñu impôt.
Non.
Kenn xoolul luy dugg ak luy génn.
Ñoom kese.
Et puis boo xoolee week-end yi, booy génn Dakar, oto yi ñëpp.
Ah oui.
Ñu ngay génn, ku si nekk mu ngay wuti sëriñam.
Sénégal mooy réew moo xamante ne nii, comme li ma wax rek, mooy réew moo xamante ne nii da ngay gis ku liggéey lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche mu dugg ci àll bi. Ñenn ñi congé lañ koy jëlal, ñenn ñi congé spécial lañ koy jëlal, dugg ci àll bi ay.
Waaw, mais léegi nag bu dee bon sëriñ boo xamante ni voilà, day xeeñ cuuraay bu neex, sol garab bu baax, di jàng alxuraan, nga woo ko sa kër pour mu dugal la xalwa, loolu quand même.
Déedéet, loolu warul de ci lislaam.
Dugg xalwa.
Déedéet, warul de.
Moom day ñu wàcce kaamil.
Xam nga xalwa mooy wéet. Wéet amul benn particularité bu ci diine jàngale.
Yow ñu ne la ok, yow Ibrahima, non, yow xale nga tur, yaa ngi ci télé bi nangam ak négal, bàyyi ma dugal la 7 jours, 7 jours yi dinaa la ko toogal, léegi jox ma 300 000 rek dinaa toog. Dinaa la defal.
300 000 xalwa de, loolu taalibe yoo koy def, lu 300 000 de. 3 millions jëm kaw. 3 millions jëm kaw la gaa di dugg xalwa.
Waaw, mais bu la tegalee une semaine, mais yow déjà islam nanguwu ko.
Déedéet, wérul, du diine. Dugg xalwa xeetu njabar la. Gaañ dinañ xataraayu, mais loolu mooy dëgg. Yaa ngi dégg, listixaarlu njabar la, wérul, amul ci lislaam yooyu. Yonent bi alayhi salaatu salaam, baat bi nag baatu diine la. Baat bi baatu sunna la, yonent bee ko jàngale. Waaye yonent bi li mu jàngale ak ñi gaa yi di def nii Comme pomme de terre ak Angleterre, terre leen boole, bokkul de.
bokkul.
Yonent bi alayhi salaatu salaam ci xadiisu Jaabir. Jaabir dane woon yonent bi alayhi salaatu salaam day jàngal nañu listixaar comme ni mu jàngalee aw saar ci alquran. Daal di wax ne bu kenn ciin amatee soxla su manti doon, da ngaa bëgg a takk soxna, da ngaa bëgg a tukki, da ngay jënd kër, da ngay yaa xam looy mën a def, nee na na nga jàpp julli ñaar ràkk. Boo jullee ñaar ràkk, na nga jàng ñaanuk listixaar gi, parce que listixaar ak ñaan la. Allahumma inni astaxiruka bi ilmika, te wax ko ci nasaraan bu la neexee wér na, ja wax ko ci wolof yu leer naññ bu la neexee wér na.
Mais dafa am solo nag lu mel ne istixaar boobu. Xam nga Yàlla buy joxe yenn concept yi ci lunette alxuraan ak sunna, niñ koy définir bokkul ak ñun suñu société niñ koy définir. Dafa baax yenn saa yi listixaar ngeen wax lan mooy contenu bi.
Man dinaa ko jàngale.
Sama prochaine émission laa ruqya na nga ko jàngale. Bu soobee Yàlla jàngale ñaan gi firim fàcc ko tegtal.
Parce que foofu da ngay xam le ne Yàlla man ci sa xam-xam ak ci sa kàttan.
Incha Allah.
Yow mi xam lépp, yow miy dogal te kenn du dogal si yow.
C'est ça baat bi loolu, allahumma inni astaxiruka. Xoolal istixaar gi ñëwaat na, astaxiruka bi ilmika, c'est-à-dire c'est la prière de consultation. Boo demee ci tubaab noonu lañ koy tuddee. C'est-à-dire ti toog da ngay consulter wu ci Yàlla, da ngay confier wu ci Yàlla, consulter wu ci moom. Lu tax? Parce que li nga bëgg a def, la ca baax ak la ca bon, kenn dong nga ko xam muy Yàlla.
Te nekkul loo xamante ni da boo ko defee da nga war a gént ñu jox la résultat bi wala lii. Non, da ngay dénk sa bopp Yàlla.
Beneen Problème baa ngi noonu, mooy léegi-léeg gaa ñi bu ñu istixaaree ba noppi dañuy bëgg xam, dañuy bëgg am information, jàpp ne dañoo war a gént.
Après nga avancé.
Léeg-léeg benn waaye day ñëw ne ma: "Oustaz, yow li nga jàngale, istixaar gi nga jàngale nii te mooy sunna, su ma ko defee nan laay def ba xam ne li ma war a def baax na?" Déedéet, amul benn information boo war a jot. Yow mbiri leen rek la, parce que istixaar jébbalu ci Yàlla la, bàyyi kook sa bopp. Soo paree yow projet bi, parce que da nga ko bëgg a def, maanaam da nga bëgg a tabax te lépp yemb na pour nga tabax, nga dem ne: "Yàlla, dama lay ñaan tabax bii ma bëgg a def ak date bi ma bëgg ko tàmbali, bu dee moo gën ci man, maa ngi lay ñaan nga yombalal ma ko, bu dee gënoon ci man, maa ngi lay ñaan nga soppal ma ko te iñal ma lu ko gën." Xam nga loolu demandé nga ko Yàlla.
Ba pare nga may ma ma fàtte ko.
Léegi nag Waaw, nga may ma.
Ma dëddu ko dem ci leneen.
Voilà, nga soppil ma ko, indil ma leneen loo xam ne moo ko gën. Léeg boo ko waxee pare, engagé wul ci projet bi. Boo engagé wul ci projet bi, la nga fay fekk mooy li Yàlla dogal ci yow. Maanaam bu fekkee ne borom bi tabaaraka wa taala dafa nangu sak ñaan, gis ne lii lu baax ci yow la sak ëllëg, da ngay dem muy baax di nooy, bul tiit, bul ragal, day gën a baax. Waaye boo demee mu dëgër, bunt yi di fattu fépp di tëju, ngay dem muy mbëkku di tëju, di am ay dérèglement ak réglage dernière minute yooyu, xamal ne la nga la Yàlla tànn mooy nga bàyyi ko. Bu ko defee da ngay jékki-jékki rek gis sama borom indi la leneen. Waaw, loolu la, question de confiance la quoi, sa diggante ak sa borom tabaaraka wa taala.
Ok, pas-pas moo tax ñu ne xam-xam yi bu ci ëpp doole moom mooy Tawxiid.
tawxiid. Oui.
Bi ci topp moom mooy alquran. Bi ci topp di hadis.
Oui.
Ñett yooyu boo ci am déficit rek, nga xamante ni amoo ci dëggantaan lu doy pour nga évoluer, mais sa diine day taq suuf.
Amul sa werante, day xejam xejamaay gu yéeme yéeme yéeme. Li war a gën a leer ci nit ñi mooy tawxiid. Fexe ba ñu xamal nit ñi dëgg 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 ne li fi xew yëpp Yàllaa koy xewal, te ci ñetti xeetu tawxiid: tawxiidu rububiya, tawxiidu uluhiya, tawxiidul asma wa sifaat. Ñu fexe ba nit ñi amuñ problème ci tawxiid gu njëkk gi. Nit ñi wuute wuñ ci ne Yàlla am na, wuute wuñ ci ne Yàlla bind asamaan, bind suuf, sàkk nit ñi. Wuute wuñ ci ne Yàllaay rey, mooy dekkal. Wuute wuñ ci ne Yàllaay wàcce ndox yi fi nekk yépp, Yàllaa ko def. Loolu wuute wuñ ci. Ñaareelu xeetu tawxiid ba fa lañ amee problème mooy tawxiidul qasd wa talab. Dañoo wuute ci ne suñu aajo yii nii, Yàlla képp ci moom dong lañ ko war a sàkku, te moom dong it moo am kàttanu mën ñu koo jox. Foofu dañ faa wuute. Am na ñoo xam ne dañoo gëm ne lu ñu yor ci ay xéewal diw sàngam la. Loolu dafa am ñu ko gëm fii. Am ñoo xam ne lu ñuy dañoo gëm ne lu ñu yor ci ay xéewal, saafara si ñuy xëy di laal moo tax seen yëf di baax. Am na am koo xam ne fi mu ne jàpp na ne ñaan nga ko sëñ diw sàngam defaloon moo baaxal ay mbiram fi mu ne ba léegi. Am ñoo xamante ne nii gëm ne dugg ci oto, taalub oto, dawal ba dëkk sàngam, kër baay diw, sukk ci xabrub diw sàngam ñaan fa, loolu daa bokk ci liy baaxal ay mbiram. Foofu la problème bi tàmbalee nag. Dégg nga, tawxidul uluhiya, tawxidul asma wa sifaat am na tuuti problème, mais c'est pas trop méchant. Mais bi am problème mooy tawxid gi ne ci digg bi, nga xam ne boobu ci la Yàlla di nangu ci say jaamu Yàlla, mais ci la ko Yàlla di rejeté. Te boobu moo indi woon coow diggante yonantu ya ak seeni nit.
Ok, pas-pas kon Yàlla nañu Yàlla may pas-pas bu baax.
Waaw, mooy li wër de, mooy li ëpp solo ci li ñuy def.
Mooy li ëpp solo ci li ñuy def. Tamit yenn saa yi ñi nga xamante ni dañu nekk ci xarfa fuufa yi di ci yëngoog yooyu, xëy na nattu la bu ñu Yàlla di nattu ñooñu. Groupe yi ñu nekk souvent ñoom dañuy nekk ci kanam, ñoom ñooy jiitu. Parti politique yi ay xarfa fuufa te lañ même accident bu amee ñu ne ko oyof bopp moom moo ciy des. Léegi yooyu nit ki di observer tout le temps, di gis ne ki la ëpp ay sëriñ ak yooyu ci làmb ji sax, ki la ëpp mystique moo raw. Yooyu day tax tamit nit ñi pour ñu dëddu ko wóolu Yàlla mën na gën a compliqué.
Xam nga li ma la waxoon sànq ne la wàllu mystique au Sénégal éducation la, dañ ci yar nit ñi. Mooy li nga wax sànq, termes yi ñuy jëfandikoo nga xam ne ay termes d'éducation la yoo xam ne dañ ci gëmloo nit ki. Masalan dañ la ku takkul doo tekki, ku takkut doo tekki, maanaam ku takkul ay ndomba, seera ay ndomba, doo mas a tekki dara yow, maanaam doo am njëriñu àdduna. Di la gëmloo ne Yàlla dafa ratax, Yàlla képp kese kese wóorut, atuma mën na laa mboy, mën na laa njuy, mën na laa mbas.
Faw nga takkal, faw nga boole Yàlla ak nangam, maanaam da ngay takk ndombo yi geetaru ba mu dëgër nag, nga boole ci Yàlla. Ko defee Yàlla Yàlla bay sa tool, loolu beneen terme la. Yàlla Yàlla bay sa tool mooy laalal ci saafara yi, sangul ci xamb yi, demal ci sëriñ bi, seetlul, gisaanelul, duggal ci mystique yi, defaral saw yaram ba mu dëgër, Yàlla nag doog a mottali. Yàlla Yàlla bay sa tool.
Deful xarfa fuufa, xarfa fuufa.
Beneen terme ngoog, ku deful xar fuufa, xar fuufa ne la fuuf. Maanaam boo demul jëfandikoo mbirum xarfa fuufa, geetaru, sangu, dugg ci njabarkat yi, dem ci sëriñ si, am sëriñ mu lay yoral say cumbukaay ak nangam, nit dina dem ci yooyu ñëw ne la réel nga faatu. Yaa ngi dégg?
Mais bon, ñi nga xamante ne tamit dañuy dund mysticisme ak magie noire ak blanche ak yu mu bu mu si mënti demee, ñaare mën nañ am jamono période bu neex, mais fa ñuy mujjee tout le temps dafay metti.
Loolu mooy conséquences yi.
Fa ñuy mujjee, seen mujjeelu dund du doon lu rafet en général.
Dëgg la. Xam nga lu ko waral mooy ñoom jinne yi la ñuy servir. Njabar ak jinne mu ngi mel ni rapport bi dox diggante fil yi ak courant. Gis nga rapport bi dox seen diggante moo dox diggante njabar ak jinne yi. Fil yi li ñuy bari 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 ak li leen fi tax a nekk yëpp, bu ñu rocc woon courant bi, ñoom ban njëriñ la ñuy am? Ay buum lañ leen di jëfandikoo wala leneen. Noonu la njabar, noonu la mystique mel ak jinne yi. Sans les djinns, mystique n'existe pas. Bépp njabarkat boo gis ci service su jinne yi lay dox, te jinne yi, bépp collaboration boo am ak ñoom, yow da nga ciy mujjee des. Fii ci àdduna danañ la bàyyi balaa ngaa dee, te buñ la bàyyee nga mujjee torox.
Souvent dañuy dégringolé ah.
Ñaareel ba aussi, ñetteel, ñaareel mooy alaxira moom musiba moo la fay dal.
Même kilifa yi nga xamante ni identifié nañ leen dans le monde, muy en Afrique, muy fépp, nga xamante ni dañu dugg ci franc-maçonnerie, dugg ci magie noire, souvent dinañ am succès benn période. Mais bu ñuy xaaweeku, seen xaaweeku, àdduna bi yëpp koy assister.
Jinne day joxe pouvoir, day joxe alal, loolu existe la. Jinne te dans le monde mystique am na lu ñu tuddee acheter la richesse la ñuy wax wala la richesse.
La richesse, waaw.
Voilà, dans le monde mystique am na lu ñu tuddee acheter la richesse, jënd richesse. Mooy nit koo xamante ni nii yorul liggéey wala métier wala capacité bu ko war a def milliardaire, mais mu basé wu ci mystique dem jënd teraanga. Loolu am na dans le monde mystique, nga xam ne jinne yi ñoo la koy dédié, ñoo lay wax ne boo defee nangam, def nangam, def nangam, dinañ la def milliardaire ci date sangam ba date sangam, mais nangam ak nangam ngay def. Loolu am na dans le monde mystique. Am na ñu koy def fii ci Afrique, am na ñu koy def fii ci Sénégal. Waaw, am na ñu koy def fii ci Sénégal. Te aussi tamit ñu baree bare bari ñoo xamante ne nii ñu bari fii ci réew mi laa wax, ñenn ñi ay politiciens lañ, ñenn ñi ay nitu diine lañ, yoo xamante ne nii ci yooyu lañ ne. Liñ toog ci alal kenn xamul nu mu toll ku dul Yàlla.
Oui, bon, yenn saa ngi si ku sol costume bu rafet, naka te am na lu mu dugal fii ci poche bi kay leneen.
Mais bu ñuy génn àdduna, génn gu àdduna gu doy waar lay.
Mais loolu laal doon laaj sànq, xëy na laaj bi nga déggul mooy di ne waxuñu ne amul résultat, mais dafa mel ne bon, yàpp mbaam boo xëyee ñu def ci grillade fii nga ndekki, ndekki nga, mais da nga amul droit dem ci yàpp mbaam, da ngay dem ci beneen yàpp bu xalaal.
Waaw, c'est vrai. Xam nga bu ma waxee amul njëriñ, c'est-à-dire nit ki la mu cay wut mën na koo am.
Mais daganul, baaxul.
Waaw, nit ki la mu cay wut. Maanaam yow da ngaa bëgg Yow da ngaa bëgg a nekk président.
musiba la lay mujj jural.
Nga jaar ci mystique di njabartoo ko ba nekk président. Wala da ngaa bëgg nekk borom alal, nga jaar ci njabarkat yeeg mystique yeeg nangam, génne ay sacrifice, defi sarax ba nekk président, ba nekk la nga bëgg a nekk. Maanaam satisfaire nga sa besoin boobu nga xamante ni yow da nga koo amoon. Mais loolu limite mooy loolu tekkiwul ne dafa am njëriñ. Non, yow satisfaire nga li nga bëggoon yow.
Ok, beneen problème bi pour mucc ci mooy sa entourage. Am na ñoo xam dañ lay xool rek: ok Ibrahima, yow xale nga, nangam saam, sa bàjjan la wala sa tante wala sa maam, yéene bu sell la ci am, daf laa yërëm bu la gisee takkoo téere, demoo ci sëriñ nangam, day ñëw jox la ko.
Demal la.
Ne la non, lii foog nga jëfandikoo ko, boo ko jëfandikoowul moom dala siy mere. Boo nekkee sax kilifa, même suñu président ya dañuy am benn Staff boo xamante ni président bi buy génn wala chef de parti bi, mais dañ koy, voilà, comme suñu buur yi yàggee, ñoom tamit dañ leen di préparer, parce que si mbooloo nga jëm, ñi dañ lay xool, sa tur ñu ngi koy tudd fu ne.
ku leen géral ci mbokkaay.
Voilà, léegi même yow boo nee non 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 non, man dunduma loolu.
Dañ la koy wutal.
Mais nit ñi ñoo la si dul bàyyi.
Dañ la koy géral.
Loolu tam difficulté la.
Loolu Loolu am na, am na, am na, mais am na ay risques. Lépp ay risques la, waaye dama la ci jox benn pièce bu ndaw, benn roq bu ndaw bu xam ne ñoom xamuñu ko. Effectivement am na ñoo xam ne bu doon ñoom dong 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 duñ sukk ci kanamu sëriñ. Am na nit ñu mel noonu fii Sénégal. Bu doon ñoom képp képp.
Mais ku si nekk am nga rakk wala bàjjan wala yaay wala kii Waaw.
Mais boo tekkee dara.
Boo tekkee dara am njëriñ, ñi nga nekkal sa entourage, ñoom ñooy jàpp ne yow da ngay xaru, comme da ngaa gëmoo yi, ñoom ñoo lay demal.
Et puis moindre pépin lu la dal rek ñu ne ah, waxoon nañ.
Voilà, ñoo yóbbu sa tur, ñooy lay demal, ñoo lay indil. Bu dee ku am doomam, mère bu am doomam muy sëyi, mère bee koy demal ne ko yow sa ngaa toog rek sa sëy bi demoo dikkoo nangam ak nangam, dem gis nga dem indil ko. Foofu nag danger bi mooy ñu baree baree bare ñi nga xam ne ñoo lay demal ci njabarkat yi di la indil di la jox, 50% pour ñoom la. Surtout boo nekkee kilifa. Par exemple benn président mu am ku koy demal ci njabarkat yi, xam nga ne kooku noonu ba saa yu demee ci njabarkat bi ne ko lii ak lii pour président bi la, da ko naan man it defal ma loo xam ne lu ma ko wax mu def. Waaw, loolu dafa am sax ci mbëru làmb yi. Am na mbërum làmb moo xamante ne nii.
Kon de.
Am na mbëri làmb yoo xamante ne nii ñi leen di demal ci njabarkat yi, am na ci loo xam ne pour ñoom la, pour mu gën a continuer garder relation bi dox diggante moom ak mbëru làmb mi. Donc yow dañ lay indi di la jox ngay takk, di la indi di la jox ngay sangu, di la nangam nangam. Bi ci gën a dangereux nag mooy nit koo xam ne sequ leen ko, mu jékki-jékki rek indi butéel jox la, sequ leen ko, mais jékki-jékki ah saa yi man damaa am fële benn paa boo xam ne nangam nangam nangam. Xam nga am na ay courtier, affaire mystique am na ay courtier, am na ñoo xam ne courtier, ay courtier lañ, ñoom ñoo lay présenté gaañi. Day am kum xam ku nekk fële yor numéro am di échanger ak moom, ne ko bu ñëwee ne ko saay am na benn paa bu nekk fële de nangam ak sangam nangam, jox la numéro bi nga woo ko ba pare day woo paa bi ne ko am na sama benn waay bu lay waaj a woo diw sangam nangam nangam. Boo demee bu la góor gi dóoree mais 300 000 da ko yónnee 100 000. Am na ñoo xam loolu la ñuy dund. Beneen bi aussi mooy affaire u njabar ci boppam. Képp koo xamante ne nii da ngaa am njabarkat boo xam ne da ngay dem ci moom di jëflante ak moom, njabarkat bi lam lay jox am na ci 10 % yoo xamante ne nii la ngay sangoo ko takk ka suuroo ko naan pour boppam la, pour moom la, pour saa yu la woowee nga wuyu ko, lu mu la laaj nga joxe ko. Moo tax kii ñiy jëflanteeg njabarkat, ñiy jëflanteeg ay sëriñ ak ay maara yi nii, ñi ci gën a bari boo toogee lu yàgg déggoo ko, moom moo lay wool boppam. Parce que yow yaay carte gabam, yow yaay gabam, ci yow lay jëlee xaalis.
Effectivement, dañuy xëy rek ne la gént.
Te bés boo jékkoon jékki rek ne ko bàyyi naa la, mu am ak yow problème. Sëy bi, sëy du bëgg sëy bi tas. Parce que yaa koy, surtout ñi nekk Europe ñoo ci gën a torox, ñoo ci gën a sonn. Ñoo ci gën a sonn.
Dafa am ñaar ñett ñaari concept yu mu bëgg ñu taxaw si balaa ñoo tëj chapitre bi. Moom mooy da nga wax ñaan, ñaan. Ñaan jaamu Yàlla la.
Oui.
Loolu dañ ko war a xam. Donc du nun lu la neex ngay ñaanee, du ku la neex ngay ñaan. Mën naa la ñaan café parce que mën nga ma jox café. Mais mënuma la ñaan wërsëg.
Non.
Su ma la ñaanee wërsëg, loolu bokkaale la.
Day tudd shirk, waaw.
Kon ñaan moom mooy jaam Yàlla, il faut que ñu xam loolu. Yàlla la ñuy tàllal loxo.
Waaw, ci li nga xam ne Yàlla dong nga ko mën a joxe.
Loolu tam lu mat a xam la.
Waay, Yàlla képp la ñuy ñaan ci li nga xam ne moom dong moo ko mën a joxe. Ñaan mooy càkkutéef. Soo ko defee sa digganteeg sa moroom, sa diggante koo xam danga ko, maanaam nit la ngay nit. Nga ñaan ko ci lu man loo xam ne rombul ay capacité am, loolu lu dagan la. Bu rombee ay capacité am, lu araam lay nekk, ba pare day xa day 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 kii day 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 kii day day nekk bokkaale. Ni ki noonu it, ku faatu bañ suul la, kenn du la ñaan. Ba fi ne boo demoon ba Médine, dem ci xabru yonante bi sallallahu alayhi wasallam, naan yonante bi maa ngi lay ñaan njaboot, fi mu ne day nekk bokkaale. Waxuma laa nag nga def ko ci keneen ku dul yonante bi alayhi salaatu wasalaam.
Mais li gën a jafe moom mooy ku nekk nga teg ko place am. Bu dee ci nit ñi d'abord, kii lii la mérité, kii lii la mérité, kii mooy borom bi. Ku si nekk nga jox ko li mu yayoo. Loolu ku fa yegg rek daanaka texe nga quoi. Mais loolu mooy li gën a jafe.
Loolu la ñu tuddee la compréhension parfaite de la religion, mooy nga fexe ba xam kan mooy kan.
Parce que boo xoolee ci histoire yi nga xamante ne moom lañ joxe ci alxuraan yépp, diggante Isa ak ñi mu njaboote woon, kan mooy Yàlla, diggante Yàlla ak Isa ak yaay ji, tout le temps confusion yooyu la quoi.
Gis nga nit ki bu ko Yàlla dimbalee ba mu xam kan mooy boroom ak kan mooy moroom, day texe facilement. Moo tax dafa am endoctrinement bu am ci biir l'islam, nga xam ne ginnaaw yonent bi la tàmbalee xew, ginnaaw saxaaba yi, muy lu ñu dee taqdiisul asxaas, mooy sellal ay nit. Te loolu Yàlla da ko tere ci alquran. Yàlla si boppam dane woon wala tudakku anfusakum, bu leen sellal seen bopp. Dégg nga? Donc ci l'islam bi ñu commencé indi dégginu ak philosophie ak endoctrinement wu taqdiisul asxaas, mooy gëmloo ay nit ne ñii dañoo sell, ñii dañoo am cër fa Yàlla, ci la problème bi tàmbali. Yonent bi alayhi salaatu salaam da daan wax nit ñi ne leen xoole leen ma, xoole leen ma.
Ab yonantub Yàlla, qul innama ana basharun mithlukum yuuxa ilayya annama ilahukum ilahun waaxid. Xoolal wax ji, xoolal, xoolal. Qul, Yàlla moo ko ne yonante bi, neel nit ñi, innama ana bashar, man nit képp laa. Te pourtant mënoon na ko wax ne ab yonent, waxal nit ñi ne man yonante laa, du ma seen moroom. Man ku sell laa fa Yàlla, ku du bu leen ma xoolee nii bëtu kese. Waaye da ko ne neel nit ñi leen man nit képp laa. Li ma différencier ak yéen nag mooy Yàlla day wax ak man ndax yonant laa. Waaye ki ngeen war a yaakaar, ki ngeen war a jaamu, ki ngeen war a wóolu, ki ngeen war a sukkandiku ci moom, ki ngeen war a wéeru ci moom, ilaahukum waahid, mooy Yàlla mi nga xam ne mooy kenn la. Donc endoctrinement wu taqdisul asxaas, nga xam ne loolu doctrinement la bu xew ci diine, mooy sellal ay nit, gëmloo ay nit ne leen kii du nitu kese. Dégg nga, loolu mooy li gën a indi problème fii suñu réew ak yeneen réew yi nga xamante ne ni philosophie boobu dafaa tàbbi. Te loolu dafa dem, loolu dafay wane ne maanaam da ngay gis ne yooyu buy am dañuy fexe nit ki tout le temps, tout le temps day wuteeg, maanaam du lekk ci kanamu nit ñi, duñ ko gis daal muy def yëfi nit. Voilà.
Ok, léegi ñu wax tuuti ci magie noire, moom mooy lan?
Magie noire mooy mystique bu ñuul bi nga xamante ne nii c'est 100% jinne, 100%, amul daray lu taqe ci Alxuraan wala lu taqe ci diine. Loolu ñi koy def souvent ay athée sax la ñuy doon, gëmuñ Yàlla. En fait ay jinne la ñuy jaamu. Yàlla wax na ko ci Alxuraan, boo demee surtout Saba, bal akkaanu ya'buduuna al jinna aktharuhum bihim mu'minuun. Borom bi tabaaraka wa taala dafay wax ne am na ci nit ñoo xam ne jinne yi la ñuy jaamu. Dégg nga, am na benn waay bu fi génnoon ay temps, mu ne moom lu ko fétiche yi laaj mu jox ko, même bu ñu ko laajoon nit mu rey joxe, bu ñu ko laajoon liir mu dem ci maternité yi wut liir rey jox leen. Donc ñooñu ñooy def lu ñu tuddee magie noire. Te ñuy def magie noire, lu ci gën a bëri deret da ciy bokk, maanaam seen signe lu gën a bëri deret. Bu dee ñiy def beneen xeetu njabar gi, ñoom ay ñam lañ lay dégtal, parce que sacrifice comme essence bi, essence ni carburant ni mu mel ci oto, noonu la sacrifice nel mel ci mystique. Parce que nit ki bu defaree njabar gi ba noppi, woo jinne bi mu ñëw, lii tax jinne bi apporter mystique bi, transmettre ko fi mu war a dem, il faut que sacrifice bi.
Comme li nga wax sànq rek, magie noire moom mucc ci moo gën a yomb quoi, parce que moom dafa leer ne tànneef la quoi.
Tànneef la.
Moom da ngay jëndee sa àllaaxira.
Oui, kooku nit ki da koy xam, kii dem moom da koy xam, day xam ne kii mystique lay def, da koy xam.
Gëmoo Yàlla quoi.
Waaw, oui.
Loolu ku fa dem ak ku koy def, ñoom amul problème.
Voilà.
Ñoom tànn nañu tànn.
Bee moo jafe, waaw.
Waaw, bu beneen bi moo jafe.
Waaw.
Bi nga xamante ne dafay xaw a laal tuuti diine.
C'est ça.
Mais mucc ci bokkaale Yàlla jafe na.
Waaw, jafe na, surtout suñu réew yu mel ni Sénégal nii nga xam ne vraiment ñëppay wax te réeralaatekat yi bari nañ, ñi nga xamante ne nii dañuy gagne-pain ci affaire yi. Donc duñ ko leeralal nit ñi trop. Dañuy gis koo xamante ne nii affaire yi gagne-pain am la, bu toogoo di ko leeral sax, leeral gi day jafe, day jafe ci moom sax pour mu expliquer nit ñi ba mu leer, parce que gagne-pain la.
Mais nag jot nañu xam kan mooy Allah. Yàlla. Xam pouvoir am, xam dooleem. Di ko wax nit ñi daal.
Loolu bu leeroon rek coow li jeex. Loolu bu leeroon
Ba ci àllaaxira niñ ko gëmee, am na aaya yoo xamante ni fii Sénégal c'est rare ngeen firi ko, que par exemple Yàlla xam la ne ñëpp bu ñuy ñëw àllaaxira dañuy ñëw, ok, duñ sol yére, dañuy nekk ay jaam, dañuy sukku. Après mu tànn ñi nga xamante ni ñoom ñooy texe, ñu génne leen si, mais ñëpp dinañ ñëw ba tiim safara. Yooyu wane màggaay Yàlla.
Xam nga am na aaya yoo xam ne boo ko nettalee fii ci Alquran, boo ko nettalee Sénégal, dañ naan da ngay diingat. Masalan tey boo firee yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah, yawmal qiyaam bés la boo xam ne bakkan du fa manal moroom bakkanam dara, mbir yëpp bu keroogee Yàlla képp moo koy téyel boppam. Loolu boo ko décortiquer fii ci Sénégal, ay nit ne ñoom ngay waxal. Boo demee ci Alxuraan ne yawma yawaddu zalimu, yawma ya'addu zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laytani ittaxastu maa rasuli sabila ya waylata laytani lam attaxis fulanan xalila laqad adallani ani zikri baada is jaani wa kaana shaytaanu lil insaani xasulan. Loolu Alxuraan la, suratul Furqaan. Yàlla mu ne Yàlla ëllëg yawmal qiyaam nit ki day taxaw matt baaraamam, wiccax ko, naan torox naa, aka neexoon yawmal qiyaam ma jaamu Yàlla, roy yonente bi, yem ci loola. Man de alku naa, ci biir aaya ba tey, man de alku naa, lu ma alak ba ma xawee diw sangam, topp diw sangam, mu daal di may dévier teg mu feneen yoon. Loolu boo ko firee fii décortiquer ko, ay nit na ñoom ngay waxal. Boo demee ci Alquran nga firiwaat rabbana inna ataana wa qaalu rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluna sabila rabbana atihim difayni, ba aaya ba jeex. Yowmal qiyaam borom mi leen ay nit danañ taxaw naan Yàlla suñu borom, ñun de fële ca àdduna danoo toppoon suñu kilifa yi ak suñu mag ña, loolu moo nu sànk.
Noo ngi lay ñaan yow Yàlla nga triplé mbugal si ñoom. Loolu boo ko firee fii Sénégal, am ñu ne ñoom ngay waxal. Te ay ak yeneen ak yeneen yu dul jeex.
Comme américains yi ni ñu koy waxee, américains yi ñoom seen musulman yi, benn concept boo xamante ni moom ci lañ insister mooy knowing Allah, ma xam kan mooy Allah, maarifa. Ñoom maarifa foofu lañ koy féete. Fii nag maarifa buñ koy wax ñoom feneen la ñuy waxee. Maanaam xam kan mooy Allah, xam ne moom mooy ki nga xamante ni mooy borom àdduna. Li ko xale di waxee, àdduna Yàllaa ko moom. C'est très important. Léegi boo ko xamee ci nga koy wóolu. Tey ki nekk ci waañ wi sax, boo ko xamee, xam ne mën na togg ay at a ngi nii muy togg muy neex, bu nekkee ci waañ bi sa xel day dal.
Boo xiifee sa xel ci moom lay dem.
Waaw, bokkul ak koo xamante ni xam nga ni dafay jàng togg. Bu boobaa yow, voilà. Donc Yàlla loo koy gën a xam, gën ko wóolu, gën ko bëgg, gën ko mën a.
Xanaa xamoo ne doomu aadama bu nekkee ci jàmm rek lay bokkaale. Mais ku nekk ci difficulté.
Dem ci Yàlla.
Waaw, maa la ko wax de, amul sa werante.
Am na solo waxtaan wi, kon lépp xaju fi, mais dañuy doy loolu. Kon mu doon lu am solo. Ibrahima Gueye ñëw kon ci wàllu xarfa fuufa yooyu ak wàllu magie noire, mu doon loo xamante nag malheureusement lu bari la fii ci Afrique. Dañuy def benn pause bu ndaw, dem ci béya boo xamante ni benn reportage bu leen di préparé foofu la ci aéroport bu Ndakaaru, delluwaat si plateau bi.
Attention, s'il vous plaît. L'AS, gestionnaire de l'aéroport.